Jàmbaar foofu noonu mu nekk noonu, Denis Biram Ndaw.
Waaw.
Mais allez-y voir Ce qu'il a fait sur le renouveau.
Waaw. Bien sûr.
Bon, donc kon
On aura l'occasion. Inch'Allah.
C'est un avocat qui ne plaide jamais.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Ah, à très bientôt inchallah et bon séjour. Ah, ñu ngi la koy ñaanal yow ak ñi nga xamante ne ñoom nga fa nekkal yépp, suñu njaatige bi ñu ngi koy nuyu ak njabootam.
Ak ñi waaj a dellu. Ak ñi waaj a te bàyyeeguñ leen.
Ak ñi waaj a dellu. Mu ngi noonu paasat. Déglu nga un petit argument juridique yi nga xamante ne Pape Moussa indi na ko ci sortie wu premier ministre Ousmane Sonko. Dinaa ñëw ak yow Fary ak Momo Ngoné ci réaction yi nga xam moo ci juddu. Déjà yow bi nga ko dégloo mu wax, parce que li Pape Moussa naan les questions de forme, même bu dee ni joxuñu la ci dëgg, tekkiwul ni maanaam munoo koo boolewaaleeg ni question de forme baaxul rek, fond bi it li ñuy wax amut. Mooy ni la vraie question buñ ne bu Ousmane Sonko ne mbir yi mu ngi soog a tàmbali, mooy ni kon dinañ yegg ci ñun li ñu doon xaar wala ñu ci ëpp ci réew mi, mooy li ñu def ci koppar ci Prodac ak ña ñu ko dénkoon doon xaar ci ñoom benn objectif, ndax matale nañ ko wala matale wuñ ko. 29 milliards yi ñu wax ne dañ ko luubal, lan moo ci am, lan moo ci amul, ñi ngi ciy tuumal ndax ñoo def wala defuñu. Finalement noonu nga déggee ni ci yoon woowu lañ jëm.
Kii Pape. Xam nga premier ministre bi, Ousmane Sonko, moom moo dund loolu. In and out, ci biir ak ci biti. Du dëgg?
Waaw.
Et na nga ma dégg bu baax.
Bu baax.
Alhamdulilah. Maanaam moo dund loolu. Man daal jaaxle naa, man jaaxle naa, man daal waaru naa. Sénégal, yéen waaruwu leen wala yéen vous êtes pépère, vous êtes bien, ça va, ça va, ça va?
Yéemu.
Ça va?
Wala jom.
Waaye yéen, ñun mën nañu souffrir ci mbiru Ousmane Sonko jamono bi fi Macky Sall nekkee, bëgg a continuer di ko souffrir encore. Ngeen toog fii di waxtaan yéen, te da ngeen di toog rek di waxtaan yéen, ñun ñëpp ñu toog di waxtaan. Ñun ñëpp toog Du ñu yuuxu, duñu def dara, toog rek ni nii.
Léegi lu ñuy def, waaw.
Na nem.
Waa ka deful dara, lan ngaa daw ci réew mi, génn fëx ne may, kenn gisatu la, kenn déggatu la. Ah yéen.
Moom la ñëpp di laaj, li ngay laaj ni moom la ñëpp di laaj te amuñu tontoom.
Ba Xolil ay kilifa yu taxaw naan wëndeeloo wëndeeloo di fecc ak pàkkan ñi, te yéen ka ngeen di feccal ak pàkkan ñi moom mënut a nekk fii. En passant, un festin de 36 milliards.
Loolu la Birahim Seck wax.
Birahim Seck, Forum Civil, moo ko bind. Benn mu bëgg a témoigner, ñu lànk. Clédor Sène bëgg a témoigner, ñu lànk. Tapla.
Waaw.
Tapla, tapla kay, installe-toi, bienvenue.
Bienvenue.
Ah, nga dégg?
Waaw.
Bienvenue Aïda. Dégg nga wax bi? Loolu yëpp, ensemble boobu yëpp, rapport am na, rapport amul, pré rapport am na, am na, amul. Bu mujj bi lan la kilifa bi wax ki sant ñang?
Ne bu dee am na lu tarfatal ay ñu ko génne.
Do finalement à la fin de la journée.
Waaw, bi mu jeexalee, waaw, bi muy def.
Lu rapport am na.
Am na, waaw.
Wala waxul boobu, wala beneen lay wax, wala rapport.
Non, du boobu de, bu këyit bi Waaw.
Beneen lay wax. Ban lay wax? Cour des comptes. Ah d'accord. Léegi li nga xam ni kilifa bi Amadou Ba moo ko signé.
Waaw.
Du moo juróon seen xiiroo ñoom ñaar wala?
Si, ça c'est vrai, ah. Ñu bëri fàtte woon.
Léegi loolu yëpp dañ ko bëgg a def comme bon amul quoi. Léegi ñun xam nga lan moo nu yàgg a rey?
Pour de PPPP.
Waaw, lu nu yàgg a sonal, xam nga lu mu doon? Dañ ñoo yàgg a sonal, xam nga ci lan? Texte. Yoon nee na. Waaw, bu yoon waxee loo xam ne du yoon nag, nu ñuy def? Dañ naan boo de toute façon yoon la, donc yoon la. Finalement ñun loolu la ñuy wax sax. Waaw, décision de justice, vous ne commentez pas, c'est comme ça.
APR wax na ko. On ne commente pas une décision de justice.
APR Waru noo wax.
Ci seen communiqué.
APR waru noo wax. Xulil sëñ bi Lii nag mën a
Lu ne nag yàq nañ ko. Waaw.
bii mën a APR barewunu, safewunu, soxor nañu, ña fa baax ëpp nag. Waaye triptyque bii nu wax nii am nañu ko moom ci ñenn ci ñoom, ci seen taxawaay, ci ni ñu doxalee ci réew mi. Faat nañ fi ay nit, gaañ nañ fi ay nit, lor nañ fi ay nit, tëj nañ fi ay entreprise, bloqué nañ fi ay nit.
Am na koo xam ni dañ ko xeex, bloqué ko. Ndax lan? Dañu jàppoon ne dafa ànd ak waa Pastef. Xam nga fan la mujjee? Laaj ma ko.
Lan?
AVC.
Allahu akbar.
Dem ñu yóbbu ko ci dëkk tubaab yi muy faju. Ndax lan? Dañu yor business am fii, ñu jàpp ni dafay jàppale ñi, ñu xeex ko, ma nga tëddi. Loolu du àq. Léegi ñooñu ñooy am le toupet laa la wax, mais exécrablement si culotté, baal leen ma redondance bi, naan nu man damay tiit sax bu ma leen di gis ñu toog ci plateau di développer. Mais nguur gi nag moo leen ko may. Xam nga nu mu leen ko mayee? Danoo baax.
Ah, kon da ngay dëggal wax Ousmane Sonko su ma nekkoon président.
Danoo baax. Du ma ne su ma nekkoon président, man PM sax yooyu sax bu doon man la, du ko wax. Moom bu mu dugg foofu, moom mooy état, moom bu mu duggati foofu. Moom damaa wax ni fii ci communication PM yooyu yëpp sax bu mu ci dugg. Xam nga lu tax? Parce que ñi nga xam ne amuñu lu ñuy wax, ci loolu la ñuy langaamu. Maa ngi gis diggante démb ak tey, c'est-à-dire ñoom ñu àndandoo, ma naan waaye lii lan la nii, lii mu doon nii, parce que c'est une petite opportunité, c'est comme s'il leur tendait la perche pour que ñu am nag ñii am nag lu ñu woote justifier que di expliquer, alors que la réalité, la vérité, c'est quoi? Moo di ne pré-rapport, rapport. Waa léegi ba nañ bàyyi pré-rapport ak rapport. Léegi finalité, à la fin de la journée, rapport yi am sous Macky Sall de 2012 à 2024, nguur ga bees gi naka déclassifier, naka jox Sénégalais yi ñu liir. Bu boobaa yow booy invité nit mu ñëw di toog ci sa plateau bi te bokk ca ñooñu, bu ñëwee nga ne ko waa rapport bi génn nag te tudd la nag ci li nga jiite woon te la nga doon doxal nag. Léegi boobaa kooku dootul tal discours premier ministre ak président. Xam lu moo tal? Dana la tontu, dana leeral, nga ubbi. Te nag xam nga fu moo neexee, na nga ubbi téléphone. Ñooñu bu ñu toogatee rek ubbil téléphone.
Ndax la?
Ah, nit ñi woo leen, laaj leen.
Non mais Pape, du mën a nekk. Xam lu tax du mën a nekk? Ñooñu dañu am seen ay plateau spécial yoo xam ne fa la ñuy dem.
Waa déet, non, fu mu mënti doon. Waaye dama ne tey jii nii boo tey man dama ne fii recevoiral kenn ci ñoom, nga teg nga ne ko nag émission bi mën ngaa ñëw, waaye dinaa ubbi téléphone, nit ñi laaj la ndax sénégalais yi nga doon liggéeyal.
Duñ ñëw.
Duñ ñëw, émission bi du am. Ça veut tout dire. Dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañ ko war a tabax. Kuy tabax nag daa toj. Damay tabax te du ma toj. Ah Aïda.
Non, mënu nekk.
Tu es bien habillé.
Merci à ton image. Bonjour.
Lii jëlal joxal Aïda.
Non, Aïda foog mu nuyoo. Aïda Dial, bienvenue, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Maa leen ko doon annoncé ci ndorteelu émission bi, dinañ ànd ak moom ci dernière partie bi. Mu war a ñëw ñun ci bénévolat, wàllu civisme, boole ko contexte politique bi ñu nekkee nii. Xam naa du ñàkk elle aura son mot à dire ci li ñuy waxtaane nii. Mais d'abord, bonjour Aïda, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo, ñu ñuy bàyyi xel.
Waaw. Bonjour Ousmane, merci beaucoup. Bonjour tout le plateau, bonjour Pa Assane, bonjour ñi ma fi fekk ñëpp. Di leen remercier donc si invitation bi ak dalal bi ngeen ma dalal. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Et di leen wax ni que c'est des équipes de jeunes qui sont là tey, ñi ma ñëw fekk si leen pour yokk sama touche si processus bi ñu nekk si jàppale Sénégal, si defar Sénégal. Donc content d'être parmi vous ce matin. Incha Allah ci kanam.
Ñun aussi, ah, te incha Allah dinañ ànd ak yow ci kanam, ah, ci li nga xam te ne jot nga ko waajalal waa réew mi, bëgg ñu ànd ceeg moom incha Allah ci wàllu bénévolat, dinañ ci ñëw léegi ci kanam. Moom ci réaction yi maa ngi wax sànq Pa Assane APR, mais li ko jiitu aussi dégg nga ñoom Thierno Alassane Sall, waa ñi ci wax ñëpp bëri na de. Finalement wax na.